Mouhalim Info di groupe information générale internationale. Ba tax mboolem xew-xew buy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew, mën ngeen ko fekk ci sunu chaîne YouTube bii di Mouhalim Info. Doxantul ci YouTube bi nga tàppe Mouhalim Info. Bul fàtte nag abonné, bés cloche bi ci sa loxo ndeyjoor. Lii mooy waral dara dootu la raw ci liy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew.
Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yéen ñuy suivre ci seen Mouhalim TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp foo pépp ci àddina, waaye itam ci seen suñu réew di Sénégal. Di sant bu baax, di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi topp ci Mouhalim TV, waaye itam ñi ngi topp ci Mouhalim Info ci groupe yi, groupe 1, groupe 2, groupe 3, groupe 4, waaye itam di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi topp ci Facebook. Di jiital ci nuyu bi nag kilifa gu mag gi, Serigne Sidi Mouhamed, waaye itam madame la directrice Soxna Mati Mbaye ak Serigne Khadim Thiam mi nga xam ne mooy secrétaire général bi. Kon tey dañoo ñëwoon fas yéene seq ak waxtaan ak Serigne Abdourahim Lay Saa Wolof, fas yéene waxtaan ak moom nag ci ay tomb yi fasantikoo lu ñeel mbirum li ñu maanaam politique ci boppam. Bu ñu waxee politique, waxuñu maanaam actualité politique, waaye politique ci boppam naka lañ ko war a déggee, ak bu ñu waxee politique lan mooy jubluwaay bi. Kon ngir bañ a guddal rek, dañuy bàyyi Serigne Abdourahim mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg moom ci waxtaan yi. Serigne Abdourahim, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci seen Mouhalim TV.
Macha Allah, sëñ Mouhalim, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu jataay bi ak ni mu tëddee. Di ziar mbokki Mouhalim TV yi ñuy seetaan ñëpp, ak mbokki Saa Wolof yi, waa jàng wolof, wax wolof ak xamle, ak mboolem ñi ñuy seetaan.
Jërëjëf sëñ Abdourahim, xam naa kon fas yéene duggee waxtaan rek, waaye ñoo bëgg ba dañoo dugg ci waxtaan yi, ñu laaj la benn kàddu goo xam ne, wala benn kas masa, maanaam benn laaj boo xam ne day ñeel maanaam kan mooy Sëñ Abdourahim. Kon bëggoon wax ci tënk mooy Sëñ Abdourahim fan la jàngee, lan mooy jaar-jaaram, fi ne ni ci leen la yëngu daal. Bu defee ñu dugg ci waxtaan wi.
Waaw, loolu nag xam naa ñu tënk rek, ndax yàgg daanaka yàgg naa cee def ay jataay sax yu yaatu sax. Am na wëpp wu ñuy wax kii kan la, mas nañ ma cee dalal, ma koy leeral. Man ndax daanaka sama njàng dama koo doole ci njàngum français, comme réew bi ni mu tëddee rek. Waaw, jàng naa français daal ba bay yegg si li ñuy wax classe terminal, bay bëgg a def terminal, mooy li ñuy wax première. Bi may def première boobu, yëg naa ne comme sama diine soriwul, arabe bi tamit jànguma ci lu bëri. Ma yëg ne daal àdduna moom di fi dund te sa diine xamoo ci lu bëri, dara jëru ko. Waaw, loolu moo ma xawoon a yóbbu sax ci ma dagg njàngum français mi, dem jàngi alxuraan. Waaw, jaar naa ci daara yu bëri ndax daaray Kaolack, daaray sëñ Cheikh ak ba seet si ni mu bëree woon, nit ñi di ma seet si ak yu mel noonu. Ma jógee fa ñëw Njaareem, fa laa jànge alxuraan. Ma jànge alxuraan ba noppi, fa laa jànge xam-xam.
Jàng naa. Dafa mel ne mas naa dégg nga ne bi nga jàng da ngaa dagg français dem jàng alxuraan.
Waaw, damaa dagg njàngum français dem jàngi alxuraan.
Loolu day na waar si.
Waaw.
Kon loolu moo waral nit ñi di la seet waxtu wu nekk rek.
Ah waaw.
Te fi nga koy bàyyi sori woon nga daa mel ne booba.
Waaw, sori woon naa boobu benn daanaka mën nga ne am atamate woon a def bac. Waaw, ginnaaw gi nag ma jàng xam-xam. Bi ma jàngee alxuraan ba noppi Njaareem, jàng xam-xam. Ginnaaw bi nag ci laa comme français bi kii yoon naa ko, ci laa eggalewaat, ndax amoon naa yëg-yëgu ne war na maa eggalewaat njàng mi.
Ah, da ngaa mujj waat delluwaat.
Waaw, delluwaat naa. Bi ma demee directement laa defaat terminal. Daay def jàll. Bi ma jàllee nag lañ ma yóbbu fële ci université bu Gaston Berger bii nekk ci Ndar.
Ah, Ndar, kon jaar nga foofu.
Waaw, jaar naa foofu. Laata may jaar foofu nag, def naa ay at yoo xam ne bi ma jàngee ba noppi, at yoo xam ne damaa wëndeelu. Waaw, wëndeelu, ndax ma gis ne xam-xam toog nii ñu lay wax ngay xam baax na, waaye xam-xam bi nga xam da ngay jug di génn di dox, di dugg ci dëkk yi. Boobu xam-xamu expérience la, mi ngi mel ne ñiy tukki rek.
Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu jaar naa ci lu mat 3 at ba 4 at yoo xam daanaka damay wëndeelu rek, boobu mbokk yi kenn xamut fu ma ne. Loolu nag jëlee naa ci xam-xam bu rëy boo xam ne jëlewuma ko ci école bi, jëlewuma ko ci daara ji, ci wëndeelu boobu.
Waaw, dañuy wax ne ku dox da nga xam wala nga am.
Jeex na, mi ngi noonu. Dox moom xamee naa ci.
Kon Sëñ Abdourahim, ko jaar-jaar boobu xëy na tënk nga ko, waaye nag jàng nañ ci jàngit yu am solo. Yaakaar itam ñiy suivre tamit jàngat nañ ci. Kon muy Sëñ Abdourahim Lay mi ngeen miin. Saa Wolof, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Du ko ñuy présenté ti, loolu dañ ko doon jiital rek. Ñu bëggoon waxtaan ak yow nag, laaj la commencé li ñuy tax a yëg it mooy jamono ji kon xam na ne coowal politique dafa bari. Dañuy dégg ñaan politique, politique, politique. Sëñ Abdourahim, ñu bëggoon a xam lan mooy politique.
Waaw, loolu ndax boo gisee mu indi coow Sénégal, da ngay gis ne boo toppee mbooram ci ginnaaw ba suñu jonn tey ji, da ngay gis ne nit ñi am nañ jafe-jafe ci am dégg ci waat yi. Loolu ndax li ko waral mooy chaque jour li may xeex, te man sama xeex mooy sama xeex bi gën a rëy, mooy nit ñi, réew mi amagut démocratie. Li ñuy wax démocratie, démocratie mooy kàttan wala nga ne pouvoir boo xam ne askan wi ñoo ko moom. Loolu amagut, ndax loolu balaa am tolloo la day am. Waaw, li ñuy wax égalité des chances, nit ñi dañ leen tolle, waaye nit ñi tollewul leen, ndax waat yi ñuy jëfandikoo du waat yoo xam ne ñëpp ko xam. Ba sax am na ñu yegg ci waat yooyu dañ koy ñuulal di ko ñaawal. Am na suñ mag ñi, gis nga boo delloo ay at ci ginnaaw rek, bu masaan dégg ne sëñ Mouhalim Mi ngi politique. Yow moom da nga dégg lu ne. Waaw, waaw, ba fi mu doon nii, waaye léegi sax mi ngi soppiku. Loolu li ko waraloon mooy baat bi leen leerut. Baatu politique du baatu wolof. Baatu français la. Waaw, baatu français la boo xam ne français yi sax moomuñu ko. Français.
Moom politique.
Waaw, biset moo ko biset, waaw.
Lu muy firi ci wolof moom?
Français yi ñu ngi ko jëlee ci grec, ñu koy wax politikos.
Politikos.
Grec ya. Grec yi ñoo njëkk a yooyu démocratie ak yooyu, ñoom ñoo ko njëkk a dund. Politikos lañ ko daan wax. Kon tubaab yi dañoo jël baatu grec ba, waxe ko ci kojug français. Ni nga xam ne tey boo ne woon gouvernement, gouvernement, loolu baatu tubaab la. Mais da nga gis suñu mag ñi daan wax gouvernement. Dañoo jël baat bi waxe ko ci kojug wolof. Loolu dara nekku ci. Loolu la ñuy wax cuub baat.
Cuub baat.
Loolu français la koy def, anglais mi ngi boo jëlee baatu t-shirt, anglais t-shirt lay wax, da ngay jëm France ñu ne t-shirt. Gis nga ko te gis nga ko internet bi du baatu français. Gis nga France ñoo ne nee na internet. Gis nga ko iPhone, baat yooyu yëpp du ay baatu anglais la. Mais gis nga dañ naan iPhone, français iPhone la ñuy wax. Kon dañ koo jël cuub ko ci seenu làkk ak seen riir na méngoo ba mën kaa wax. Noonu la ko làkk yëpp di cuubee. Kon loolu njëkkewut ci wolof. Wolof tamit ni gouvernement ni mu koy waxee gouvernement, noonu la français yi kon jëlee baatu politikos cuub ko di wax politique. Kon politique français sax ñoom moomuñu, dañ koo sàcc. Kon baat la boo xam ne ñoom français moom yàgg naa ko wax, yu ci bëri dañ koo àbb seen mboor, boo ko toppee yu ci bëri dañ koo àbb. Yooyu xam naa du wëppaw tey, waaye danañ ci mës a ñëw.
Kon maanaam politique moom, politique léegi bu fekkee ba nga ko wax ci wolof moom mooy lan?
Léegi nag wolof yi ñoom it bi mu yegsee ci ñoom, ñu jël baatu français bi, comme français yi jaaroon nañ fi not ñu ak ñaari xeet saa suñ jaxasoo foog ñu àbbante ay waat. Ci lañ baat boobu ci lañ ko dégg ci ñoom, jël ko ndax ñun it ñun daal koy jël, ñun waxe ko ci kojug wolof. Moo tax boo koy bind ci ni nga koy bindee ci wolof ak ci français duñ bokk. Parce que bu dee ci français da ngay gis day jeexe QUE, mais bu dee ci wolof nga koy bind da ngay def POLITIG, parce que wolof ay QUE amu ko. Français laa ko compliqué, QUE lépp kër rek lañ koy liire. Wolof kon dafa jël baat bi cuub ko ci làkkam, di wax politique.
Politique.
Kon léegi nag ñu war a taxaw ci baatu politique mooy lan.
Waaw.
Kon bi ko wolof waxee, lan lañ ci jublu? Loolu moo jar a laaj. Bu nee politique mooy ak lootaabiin ak doxalin. Misaal organisation. Tey jii kër goo dugg ci kër yi da nga fay fekk baay, fekk fa yaay, fekk fay doom, fekk fay bàjjan. Dafa am ak lootaabiin gu fa ne, ak benn organisation bu fa ne. Waaye doo dugg ci kër rek kenn xamul kan mooy kan. Baay ji moo jiite kër gi. Kayiti kër gi ci turam la nekk, moo war a dundal kër gi. Kon loolu organisation, kon kër gi dafa am politique. Boo wutoon politique mënut a dox.
Maanaam nizaam daal ci war bu dee ci
Jeex na, dafa am nizaam, dafa am nizaam. Ci kër gi la njëkkee. Boo génnee ci kër gi, quartier bi am ko. Du yem ci kër, kër gu ne am na ko, quartier bi amaat ko. Moo tax sax nga gis ne sax quartier bu ne ñu am kun fa samp teg ko fa ne ko yaa ko jiite. Ñu koy wax chef de quartier. Nga xam ne kon moom moo jiite ña fa ne. Ñu boolewaat chef de quartier yi am mu jox la gox, gox bi ñu ne ki diw moo jiite gox ba.
Chef de village.
Ñu boole waaw chef, waaw gis nga ko. Nga boole quartier yëpp mu jox la région, mooy gox, gox bi am ku ko jiite, ñu koy wax gouverneur. Nga boolewaat région gox yooyu yëpp mu jox la réew nax. Ñu ne réew mi tamit daa am kuñ teg ci bopp bi. Kon ka ne ca bopp réew ma moo jiite ñi ne ci gox yi, ñi ne ci gox yi quartier quartier yi nekkaat ci biir ba ni ngay wàccee ko ci kër. Kon loolu organisation.
Loolu moo tax ñi yëngu ñaan leen ay politiciens.
Ay politiciens. Léegi nag nan la ñuy dox ba, nan la ñuy def ba dundug nit ñi mën a mucc, ba nit ñi man di faju. Ku bëgg a lekk lekk, ku bëgg a naan, bu amee say doom buñ bëggee jàng jàng, te lii ñu war koo mën a defar mu war a set nangam ak nangam. Ñen jël teg leen ci kanam ne leen loolu kat yéen a ko war a doxal, ñooñ ñooy politicien.
Kon politique, kon sëñ bi mënoo déggee.
Kon lu baax la.
Ba àdduna sosoo ba léegi mi ngi fi.
Ba àdduna sosoo ca aadama ba tey politique musu fee jug. Yonent bi alayhi salaatu salaam def na politique, homme politique la.
Waaw.
Ndax moom yemutoon sax di jiite nit ñi ci jàkka jeg yu mel noonu, waaye guerre bi bu mosaan ñëw, yonent bi général la woon, kan moo daan organiser guerre bi?
Waaw, loolu da ngeen xamoon ne.
Jafe-jafe yi daan am ci wàllu koom-koom, économie, bi ñu ñëwee Medina, jógee Màkka ñëw Medina, kan moo ko daan lijjanti? Kon yonent économie, kon homme politique la woon.
Waaw, politique, waaw.
Kon politique dafee mas a nekk. Politique ku ko deful doo dund ci kaw suuf. Parce que àdduna bi Yàlla dafa séddale mën-mën yi. Yow mii da ngay nekk menuisier, am loo mën, ma soxlaal lal nga defaral ma ko. Boo say doom bu ñu bëggee jàng, ma jox ko paate mais mu jàngal leen. Waaye nit koo xam da ngaa ne ci àdduna lépp nga defal ko sa bopp amut. Ba ci mburu mi nga xam ne da ngay xëy di ko lekk, mu dikkale 10 dërëm. Bu la waxoon fam jaar ba mu yegg si yow nga lekk ko 10 dërëm, da nga xam ne ëpp na 10 dërëm. Parce que dana jógee Brésil, ñu bàyyi ko fa, teg ko ci ngo kii, dégg nga ko, mu jaar ci bato yi yegg Sénégal, wàcc jaar ci, dégg nga ko, fuur yi ñu lakk ko nangam ak nangam, oto yi indil la ko ba ca kii bi ne sa koñ, nga dem génnew 10 dërëm wala 20 jox la dagg mburu. Kon xam nga dagg mburu ëpp na 20.
Kon mburu moom gudd na yoon di.
Gudd na yoon. Waaye dama laa bëgg a wax ne organisation bu amut, nit ñi duñ mën a dund. Te yow 20 rek, loolu lépp 20 la la dikk.
Organisation bi moo ko waral.
Organisation moo ko waral. Kon politique nañu xam ne mënut a ñàkk. Kon adduna ñëpp a war a mën a politique. Kon politique dafa yaatu, ndax bokk na ci muallim mii nekk ci koñam, gis na maire yi jàngul, nga dajale leen di leen jàngal, yaa ngi politique.
Mooy gis nga lu taq ci fi nga nekk, gox bi nga nekk, am na lu fa doxul, nga bëgg koo lijjanti. Gis nga ne gox bi kat dafa taq, nga woo Bàcc Gajaga, woo Basiru Jeng, woo Bangar, woo keneen ak keneen, daan ne nañ def dimanche bu jot wala àjjuma bu jot, ñu génn bale mbedd yi. Loolu politique la. Gis nga loo xam ne doxul ci gox bi, nga lootaabe nit ñi, waxtaan ak ñoom, na leen nañ jël bis. Tuubaa gi xam nga am na fi.
Léegi Sëñ Abdourahim, léegi foofu maa ngi jégalu ci dog gi, waaye li ma bëgg a wax ma kon day mel ne kon politique kon lan moo indi dem ba léegi buñ nee nit politique, boo toogoon ci jotaay sax ñëw di politicien la, da nga gis ñëpp xoolaat ko.
Kon politique mënut a ñàkk. Waaw.
Lan moo waral loolu?
Waaw, li ko indi nag da ngay dellu ca ginnaaw. Ñun kon ñun amoon nañ suñuy politiciens ñun laataa tubaab bi di fi dugg. Bi tubaab bi mu ñëwee ak caay-caayam ak politique gi mu doxal, nga xam ne baaxul digganteem ak mag ñi. Nga xam ne baaxul ci noteel dong la tege woon. Ñu gis ne ñooñu baat bi ñu tudde ko politique, ñu ne ah, bu dee ñii la ñuy wax politicien da mag ñi ne kon baaxut. Est-ce que dégg nga wax ji?
Xam naa li.
Waaye laataa tubaab bi fi dugg, mag ñi amoon nañ ay homme politique ñoo xam ne gox boo masaan dugg daa am ko daan jiite. Di ko doxal, boo soxlaa nangam nga dem, ñoo ne demal ci kii moo jiite.
Jamonoy buur yi.
Jamonoy buur yi. Loolu politique la woon, système politique la woon. Kon tubaab yi bi ñu yegsee, seen doxalin ni mu ñaawe, mag ñi gis ko ci ñoom, baat bi ñaaw ci ñoom. Ñu ne ñii kat ni ñu doxalee baaxul. Képp kun gisati ndax nga tuddoo baat boobu wala nga doxee ndox, ñu ne ah, diw de politicien la, parce que ñi ngi ko jàppee sàcc, wuruj ak tappale, yooyu lañ ko jàppe. Te fekk politique ki ci dugg di ko doxal mooy ki gën a kawe himma ci kaw suuf. Jaamu Yàlla gën koo féete kaw. Ndax sëñ Mouhalim, yow mii boo taxawoon ci gox bi, gox bi salte, nga fexe ba lootaabe woo ma, woo sëñ Bangar, woo sëñ Bàcci, daan na gars yi nañu fexe ba koñ bi di set, nañ def àjjuma bu jot ñu génn, nañ def nii. Ñu gis na gone yi jàngu, nga ne nañ tabax fee benn kii, nañ joxe ku ne 10 000, tabax fee benn classe, gone yi jàng. Ku la ëpp tiyaaba?
Ah, dëgg, waaw, loolu.
Kenn ëpp la tiyaaba. Yaa ëpp tiyaaba fuuf ki nga xam ne day nefee fanaane julli. Dégg nga ko, bis set day woor, di def nangam, di wér, yaa ko ëpp tiyaaba. Parce que julli xibaadaat yi balaa am dafa am loo xam ne mënut a ñàkk. Nit ki bala nga fee nekk adduna, pour nga ne fi da ngay lekk, da ngay naan. Lekk ak naan dafa am lu mu laaj. Pour nga ne fi da ngaa war a sangu, soxla nga di jàng, soxla nga, soxla nga, soxla nga. Loolu nag foog ñu am ñu ko taxawee.
Kon sëñ Abdourahim, mel na kon fii nga nekk am na solo lool, ndax sama classe gi ak ñi xamul ñu bari moom jàpp nañ ne kon politique moom, kooko wax sax fi ne tey jii man mii sax ku ne woon politicien nga, boo xëyoon bëgg xeex ak yow.
Wér na.
Naka te wóote kon li xew mooy dañuy wax ne kon ñan bàyyee ndonali wala kon daa am ñu ci dugg jox ci rax ci lu ci bokkut.
rax
Waaye politique kon moom daal ak jaamu Yàlla ma na ko jàppe noonu.
Jaamu Yàlla.
Ndax ku yittewoo yitte nit ñi la, ak yitte doomu aadama yi ak jullit ñi.
Wér na.
Waaw.
Kon booy xool sax.
Yaakaar naa sëñ Seydina Omar, maanaam état sax lu fi yàgg la.
Homme d'état la.
Waaw, état yàgg na.
Homme d'état la, Nam daan yore, nam daan lijjantee jabi marché bi.
surtout lay wax nam daan yore. Waaw, te loolu yëpp lépp politique moo koy def.
Lépp politique la. Jeex na.
Bu doon daara ñu ne la kon li ñuy wax idaara.
Jeex na. Idaara mooy direction bi. Ndax de fi mu toll, ndax idaara mën naa ñàkk ci école? Mënut a ñàkk.
Kon Waaw.
pëccëxoo am. Jeex na. Jàngalekat bi du xam fu mu war a yem, élève bi du xam fu mu war a yem, waaye idaara foo dem da koy am.
Waaw, léegi nag lan moo indi mu dem ba nag léegi, comme ni ma ko waxee.
Baat bi boo ko tuddee.
Am na ñoo xam bëgguñu koo nekk. Ndax doxalin wi la, wala wax ji la. Wax ji nag jàpp naa ci la bokk, ndax yow yaakaar naa yaa ngi si actualité.
Weer na.
Kaddu yi nekk ngay dégg.
Weer na.
Léegi fii dem nañ ba sax léeg-léeg nga dégg nit yëkkati kaddu ko ci koo xam ne maanaam da ngay téye sa gimin ci ñoo xam ne ay jullit lañ.
Weer na.
Ci tuumalante, ci wax loo xam ne loolu nag xëy na bokk na ci tax nag nit ñi seexlu politique.
Waaw.
Te ëpp naa seexlu.
Macha Allah, loolu danañu yóbbu sax suñu ñaareelu toom bi nga xam ne sànq junj nga ko.
Waaw.
Kon baat bi mu li ko ñaawal mooy ña ca nekk ñoo ko ñaawal. Ña ca nekk te doxalun te Yàlla tax. Daa bëri ñoo xam ndax bi ñu duggee ci politique dugge wuñ ci ngir defar mbiru nit ñi. Mais seeni mbiru bopp lañ bëgg a defar.
Nee nañ Sénégal am na ñoo xam ne politique mooy seen métier.
Wér na.
Te daa ma ni nga dégg ni politique mooy na ko bokk la ñan.
Déedéet, da ngay am métier, da ngay ne ci dara ba noppi. Maam liggéeyal askan wi ñor la, politique xidma la.
Est-ce que kon ñu ko def métier yàquñu ko?
Ñoo ci jiitu.
Waaw, ñu ko def
ñoo ci jiitu. Fi mu toll yow man ngaa nekk jàngalekat. Moo xam université foo man di jàngale. Dem ba yëg ne réew mi kat war nga ko mën a liggéeyal ci nangam, nga sóobu ci politique. Parce que politique lu métti la nax. Lu méttee métti la.
Waaw, neexul moom.
Xidmaal nit ñi la. Ki yonent alayhi salaam daan wax ci hadis, ki gën ci nit ñi mooy kiy liggéeyal nit ñi. Kii liggéeyal nit ñi ndax mooy politicien bi, ndax mooy fexe ba mbedd mi set, mooy fexe ba bu fi école amee, école waree am, am fi. Mooy fexe ba ay kàggu am fi, bibliothèque ci koñ yi, xale yi man di dawal. Mooy fexe ba yoon tege ci yoon. Kon kooku mooy xidmaal nit ñi. Moo tax sëñu mag bi da ngay dégg ñu koy wooye xaadimu rasul, xaadim, baatu xaadim mooy le serviteur, kiy servir nit ñi.
Dëgg la.
Ki nga xam ne buñ toogoon fii bëgg a naan, mooy dem fee jënd ndox, mooy jox nit ñi. Boo sumi woon say daal moo la koy fa, kookoo gën ci nit ñi.
Waaw.
Kon politicien bi, bu ko Yàlla bu doon inamal ahmaal bi niyaat, jëf yëpp ñu ngi ci yéene, bu doon yéeneem Yàlla képp la, kenn ëpp ko tiyaaba ci kaw suuf.
Waaw, dëgg la, waaw.
Ndax gis nga yonent bi alayhi salaam gënëm gi mi ngi ko.
Waaw, ndax xam nga Yàlla sax.
Waaw.
Moom li boo ko dee jaamu.
Waaw.
Xëy na fanaane julli baax na. Yondooy koor baax na. Waaye dañuy wax ne Yàlla mbooleem jaamu Yàlla yëpp gënal mooy jaamu Yàlla goo xam ne day jëm ci nit ñi.
Ji Yow boo fanaanee julli yow dong lay jariñ.
Te politique loolu la. Waaw.
Boo dee war yow lay jariñ.
Te Yàlla li nga jullee koor jëriñu ko moom, jëriñu ko dara.
Moom jëriñu ko.
Mënu ko yokk, mënu ko wàññi.
Waaye boo fexee ba mbedd mii di set.
Waaw.
Fexe ba sampal ñu fii ab école.
Waaw.
Fexe bañ am fajukaay bu baax.
Waaw.
Ñëpp nga ko defal.
Waaw, loolu de waaw.
Defal nga ko sa bopp, defal nga ko mbooloo mi. Te Yàlla dafa bëgg ku ko liggéeyal ci jaamam ñi. Liggéey yooyu gën dara gënu koo kawe.
Kon daal Waaw, foofu moom jar
baat bi foog dafa war a leeraat. Ñëpp a ci war a dugg, ñëpp a war a politique.
Ah, kon daal politique moom du lu xaraam, du
Du lu xaraam, dara néew ci. Léegi nag li ci am mooy, mi ngi mel ne jullit. Am na jullit ñu ne ci biir lislaam te li leen lislaam sant defuñu ko. Am na jullit ñu ne ci biir lislaam, li Yàlla santaane ña ngi cey def seen kéem kàttan. Ñaay rek la. Kon politique am na ñu ca dugg, Yàlla ba leen ca. Te jamono ji tàmbale na am. Am na ñoo xam ñi ngi tàmbalee dugg ci politique, Yàlla képp.
Yàlla képp ba leen ci.
Moo leen ca baax.
Waaw, loolu kay dégg nañ ko sax, dégg nañ fi am politique bu ne li may def, yaakaaruma ci benn dërëm. Ba giñ sax ne su ma leen nammee wor. Loolu nag li ko waral mooy comme ni ma ko waxee, maanaam day mel ne kon daal nit ñi ba léegi ñu am confiance ci homme politique la des na.
Xam nga loolu la ko waral?
Politique, waaw.
Homme politique yi ñu ci ëpp ñan dala xam, dale ko ca Senghor ba ci Ablaye Wade, wala ba ci Macky Sall xëy na mi fi toog nii. Ñu ci bëri amul cëslaay ci diine.
Waaw.
Moo tax man yàgg na maa wax ñu ma ci ngaañ may leen réew mi ku jàng diine, ki koy jiite mu dox faaw day xam diine.
Kon de sëñ bi foofu kon dañuy fa dugg ci thème ma ci bëggoon a boole. Mooy politique ak doomu daara.
Ak doomu daara. Man damaa gëm ne te maa ngi koy wax nii ci kanam tuuti réew mi doomi daara yi ñoo koy jiite.
Xam nga Da ngay gis sax ñu léeg-léeg ñu ne am mbàkk mbàkk wata politique.
balaa jag.
Maanaam ndax ñoom comme waaw, wala ñu ne ko sant si wata politique.
Kooku njuumte Kooku njuumte la.
sant Ñas wata politique. Wala ab dongob daara ñu ne wata politique. Jàpp na ne daal ñoom naka Kon loolu, kon daal loolu kon njuumte la.
ca daara ja la war a toog. Njuumte lu rëy rëy, njuumte gënu koo féete kaw.
Loo jàpp ne kon ñoom ñoo war a
Dañoo war a dugg ci mbir mi. Képp koo xam ne jàng nga sa diine, xam ko, Yàlla ubbi la ndax nga jàngaan leneen. Kooku da ngaa war a dugg ci mbir mi. Kooku boo toogee moo tax Nelson Mandela li mu doon wax dana ñin war a xas buñ xas ñi yàq, nañ xas ñi nga xam ne mën nañoo soppi mbir yi, toog na nungum fa nekk.
Te sax foofu sëñ bi, est-ce que du maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoom doomu daara yi war a politique, seetaan gin seetaan ñi nga xam ne mënuñu koo yor moo indi
moo indi lii. Fi ndoo ñii ñu jiite, ñii topp ci ginnaaw askan wi, ñu leen mën a jàngal ay atan ci te duñu jeexal. Ba pare nga toog na nungum yow na du ma politique.
Waaw, loolu Waaw, loolu nag dafa yàgg comme ni wax rek, ñi wax bari nee nañ politique baaxut, politique def nit.
lu yàqu yow. Jeex na.
Waaw,
Mi ngi noonu. Kon mbir mi njub dong la.
Waaw.
Bu la yéene ju rafet animé, nga dugg ci jubal, Yàlla kepp bàyyi la ci, kenn ëpp la tuyaaba. Yaa gën ñëpp. Waaye nag ku ci bëgg a tappale, tappale ci. Fi mu toll métier moo dem am na ñu say tappale. Menuiserie yi am na ñu say tappale. Avocat yi am na avocat yu jub, am na avocat yu tappale kat. Am na police yu jub, am na police yu tappale.
Dëgg la.
Dégg nga ko? Kon fo même ba ci daaraak foo mën a dem, am na ñu jub, am na ñu tap, métier moo fi mën a jël. Kon ki jug tamit di politiciens yi, politiciens yi am na ñu ci jub, am na ñuy tappale.
Am na ñu tappale.
Ku ci Yàlla ñor, Yàlla dana la ci ñor.
Waaye daal politique daal moom mel na la kon jaamu Yàlla gu màgg.
Jaamu Yàlla gu màgg a màgg la.
Taxaw saw askan.
Taxaw saw askan.
Dimbali leen.
Dimbali leen.
Waaw.
Sénégal ndax boo gisee ñu bokk ci réew yi gën a ndóol ci àdduna bi, loolu bokk na ci. Da ngay gis koo xam ne jàng na, am na xam-xam, waaye daan sama yoon nekku ci politique, toog lu xam.
Waaw.
Doo soppi dara parce que loi yi pour nga mën koo soppi yéen yoonal sart nday réew mi, foog nga dugg ci politique bi. Benn nga nekk député wala nga dem ba jiite réew mi soo ko mën a soqat wëlbati mbir yi. Nelson Mandela noonu la defoon, toogut rek toog sa tërle, mais dafa fexe ba bi mu toogee soppi loi yi, soppi constitution bi, dégg nga ko, tappalee fa ne woon yëpp mu dindi ko ba samp réew ma dem yoonam.
Sëñ Ibrahim nag li ngay wax ni est-ce que dana neex rek la nag, ndax dafa mel ne loolu lu fi yàgg la, maanaam ba léegi da nga koy dégg. Bu kilifa ak diine génne wala waxte doxalin réew mi sax, ñu ne toog leen téye seen i kurus. Loolu dafay mel ne kon daal est-ce que du système bi wala nit ñi dañoo bëggoon loolu xew.
Kilifa yi ñu ci bëri dañ leen a nax.
Waaw.
Nax na leen fi ndoo ak kilifa bu génnoon rek naan ay yoon wi dañ ko war a defar, fii war na am école, nangam nangam, ñu ne ma ngay politique.
Ma ngay politique te fekk
Nax nañ ko, bu ko defee mooy mu toog ci lu xam.
Waaw, loolu nag, waaw, loolu lu gis solution.
Ah, dugg ci mbir mi.
Bañ leen ko bàyyee daal.
Bañ leen koo bàyyee.
Ñàkkante ko ñoom.
Ñàkkante ko ñoom, te loolu tàmbale na. Ku ko gis jamono yi gis nga élection yi weesu.
Waaw.
Ci maire yeeg yu mel noonu.
Waaw,
gis nga lawaan yu bëri. Fi mu toll ay dongay daara lañ.
Lawaan mooy lan?
Mooy maire yi.
Doy na waar. Ah, kon de sëñ bi xam naa ne yaakaar naa waxtaan yi neex na kon, waaye daal xam naa daal moom ni ma ko jàngate daal, li nga ko waxee mooy kon daal politique moom ëpp naa
Ëpp naa bàyyee gaay.
Ëpp naa aay itam.
Ëpp naa aaye.
Waaye nag fi ne itam léeg-léeg mag ñi itam, mag ñi daa mel ne xam nga ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nit ñi fi ne. Ñoom itam mi ngi noonu daal.
Waaw, waaye ndaw ñi, man ndaw ñi ma gis maas gu yees gi. Day mel ne man sama gis-gis daa mel dañoo sut mag ña.
Kon daa am Am nga yaakaar ne yow doxinu politique Sénégal dana sens?
ci gis-gis. Waaw. Day soppiku, tàmbale na sax.
Ah.
Tàmbale Sénégal. Bu njëkk nit ñi luñ xamoon dimanche jot ñu seetaan bëre, seetaani way, seetaani làmb, seetaan nangam. Loolu léegi yow làmb daanu na.
Waaw, dëgg la de.
Way daanu na, ay concert ak nangam, léegi yooyu yëpp kenn seetaan du ko. Ndaw ñi léegi yeewu nañ.
Xam na ne dañoo war a xeex ngir réew mi taxaw nga am jàmm. Ñi daan tukki tamit di rey seen bopp ci àll bi, rey googu ñaan rey seen bopp, buñ ko reyee seen bopp ci réew mi jàll.
Même léegi sax boo xoolee débat yi ci yenn panel yi, xale yi, maanaam ndaw ñi, li ñuy gën a waxtaane mooy doxalinu seen réew.
Doxalinu réew mi.
Wàllum économie.
Moo nga gis ku leen xas naan bàyyi leen di waxtaane politique naan mo politique ku koy waxtaane looy waxtaane?
Waaw, dëgg la, waaw, wax doxalinu réew.
Waxtaane politique mooy waxtaane njàng mi, mooy waxtaane paj mi, mooy fexe ba mbedd yi set, fexe ba ñu am ay àtte, fexe fexe fexe. Loolu mooy waxtaane.
Léegi kon foofu fi lay profité jàll ci dernier poñ bi. Mooy politique ak éducation. Maanaam politique akum yar wala njàng mi. Da nga ma bëgg nga yaatalal ma nag tuuti rek ci nan nga jàngatee politique bi. Politique bi ñuy doxal ci njàngum réewum Sénégal. Lu mel ne ba ci bëgg naa itam nga ba ci lu mel ne li nga xam ne ñu bari dañuy jàpp ne discrimination la. Maanaam am réew moo xam ne daal réewum lëyg la. Mais kiy jàng côté bi moom am na ndey ak baay. Ki nekk fee nag moom Waaw, moom daal ak itam système bi ñu yor di jàng.
amul ndey ak baay. Kumba am ndey ak kumba
Gis na waxtu nag nga ciy wax. Est-ce que système bi ñu yor naal bokkut tamit ci li loot, maanaam li nëm xelu nit ñi, ba daal doy na waar daal?
Wér na. Système bi boo gisee mu am jafe-jafe, lenn képp.
Moom jaar nga ci ba joxee war nañ ko.
Déet, jaar naa ci. Ñaar yëpp sax jaar naa ci. Système yi ñu fiy jàng ci réew mi yëpp jaar naa ci. Ndax sob ak bëgg a xam lu ne ca biir. Mais da nga gis ne ñun sunub système tëggaluñ ko sunu bopp. Réew moo gis mu jàll mu ne système ba ñuy jàng, nit ña boroom yi xam-xam ne ñooy toog tëgg système ba. Système boo koy tëgg da ngay xool mboolaay mi. Mboolaay mooy société bi. Xool nit ñi ni ñuy doxale, ni ñuy xalaate, seeni aada, seen mbatit ak nangam, nga dëxëñaale noonu ca système ba. Noonu la ñuy tëgg système. Système américain fi mu toll bokkut ak système français. Bokkut ak système, déedéet, bokkuñ de système yi ñuy jàng. Comme Yàlla ak Yàlla laalewul. Parce que ku ne booy tëgg système da ngay xool sa mboolaay na mu tëdde. Téere yi ngay bind sax di ko jàngal xale yi day méngoog xale yi pom yi ñi po ci koñ bi. Wax ye, xeetu wax yeen wax ca xeetu léeb yéen am nangam yooyu da nga ko ciy dugalaale. Mais ñun Sénégal bañ dalee jàng ba tey, amagun système boo xam ne boroomi xam-xam yi ñoo toog tëgg ko ne système bi lañ war, loolu amut. Lan lañ def? Li tubaab di wax plagiat. Mooy da ngaa fekk fële ab système. Plagiat mooy nga dem copier ko. Ñun dañoo copier système.
Ñun daal Dañuy dem jëli fi jàmbur ñëw.
jaar naa ci français. Dañoo jël yëfi jàmbur ñëw tafal ñu ko, te biñ koy taf juum nañ, biñ koy kole di ko teg.
Te loolu nag day mel ne laago nag.
Toppe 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 doo jàll.
Voilà, loolu la dëgg dëgg dëgg.
Français yi nii ñuy jànge tey, nga xam ne njàng bi lu ci ëpp da ngay toog, xale bi day xëy 8 heures ba 14 heures wala 13 heures toog. Nga xam day toog rek, jàngalekat bi di wax. Ngoon bu ñëwaat 15 heures toog ba 19 nga xam day toog rek ñuy wax. Boo demee Amérique sax loolu bëreetu fa, ñu ngi koy di li ñuy wax la méthode renversée. Méthode renversée mooy méthode buñ juutal. Léegi jàngalekat bi day mel ne yow yaay jàng, day mel ne élèves yi lay jàngal, parce que dañoo gëm ne booy jàng mboolaay xam li ñuy wax sociologie, dañ naan la nit li nga koy jàngal lépp xamoon na ko, mi ngi ci moom. Nit mbooleem loo koy wax ci xam-xam mi ngi ci bopp bi. Maanaam daa tëddoon di nelaw, da nga koy laal nii rek loola yeewu.
Mu yeewu ko, da nga koy yëngal.
Léegi nag bu ko ne lii nii la tudd doo ko wax, da nga koy dimbali ba loolu mën a yeewu ci moom. Nga xam ne ñoom méthode renversée ñi ngi koy doxal. Kon ñun méthode bii tubaab yi jànge France di ko jànge, loolu ñoom dañoo dox ba yegg foofu. Boo demee antiquité, jamono yi njëkk ya, tubaab yi daawuñ jànge noonu. Seen jàng en live de daawuñ jànge nii ñuy jàng de. Da nga jaar antiquité ñëw moyen âge, jamono yi diggu dóomi, ba ñëw époque moderne, mooy jamono yi 1800 ba fii ñu toll. École yi booy xool mboorum France, école yi melutoon nii ñuy jàng. Kon ñoom dañoo dox ba yegg foofu. Mooy li sëñ Saam naan ñun ñoruñ xam. Loolu moo ñu jàpp. Ñun ñu tëb tëb nag copier loo xam ne kee daa dox ba yegg si fa, yow nga copier ko te yow tàmbalee goo.
Tàmbalee goo.
Nga xam ne ñun da tubaab yi ba ñuy njëkk a jàng dañoo tàmbale woon ci li ñuy wax pratique. Njàng mi wax ji tuut lay doon.
Waaw,
Boo noppee nit ki dem yëngu ji man dara. Bi ñu demee ba nga xam ne xam-xam yooyu sori nañ, seeni réew développé na. Système bi système d'acquisition la, mooy nit ki am na lu mu xam léegi da koy préserver. Ñun ndax ñun mënaguñoo defar dara. Ñun suñ système dañ ko waroon a tëgg ci nit ki day mën a defar.
Yow daal da nga xalaat ne kon ñun Sénégal njàng mi dañ ko war a tàmbalee sunu ci ñun.
Ci ñun.
Xool sunu dund.
Njàng mi tàmbalewu ci ñun. Njàng mi daa tàmbalee Europe ñëw fii.
Moom kay da ngay dégg sax ñuy wax ne Sénégal fii da ngay jàng parce que ba maanaam da ngay nekk di jàng aw làkk ba am presque yenn aas yi. Door a commencé nag ñaan njàng mu ndaw meeg njàng mu mag mi.
Mais làkk la ñuy jàng. Ndax xel nanguwut, amul réew mooy dem ci tubaab yi, fekk fa xale yi làkk yi nga xam ne ci kër gi moom la fay wax. Ñëw ci école ba, yow xam nga yow tey jii boo yoroon ab école. Misaal ma misaal la. Ay xale japonais ñoo fa nekk. Déggun benn baatu wolof. Yow dégg nga wolof. Ñu la xale yi jàngal leen, waaye làkk wi ngay jëfandikoo wolof lay doon. Xam nga da nga am jafe-jafe.
Waaw, parce que kon kay da nga leen njëkk jàng wolof ba noppi.
Jeex na.
Te loolu nag Tardement la.
lii dong la. Tardement la.
Tardement la, waaw.
Léegi nag ñun suñu école yi noonu la, suñu école fi ne booy dugg sixième, xale yi kenn déggu ci français. Jàngalekat bi képp moo ko te da koo xaw a dégg. Dégg ko baax, da koy xaw a dégg.
Waaw, nee na niveau bi xaw naa doy.
Niveau bi dafa wàcc. Jàngalekat bi da koo xaw a dégg. Léegi jàngalekat bi moom doo nga dégg tubaab, bëgg a jox xam-xam gone yi ci gone yoo xam ne dégguñ benn baatu tubaab.
Loolu yow imaginer ko nan lay demee.
Waaw, loolu doy na waar.
Bu ko defee day métti, ñu naan xale yi xamuñ dara, fekk ahankay xale yi xam nañu dara.
Est-ce que tamit, sëñ Ibrahim, li nga wax ni muy muskila bu rëy mën na fay jógee nga yaakaar?
Mën na fee jóge te léegi mu jóge fi ndax.
Maanaam loolu Est-ce que Sénégal pare na pour liggéey système éducation boo xam ne day dépendre ci moom?
ndax ñun ñii bokk na ci li ñuy xeex. Wér na.
Am na fi nga yaakaar ne borom xam-xam yu am na fi.
Fi am na fi, lépp a ngi fi. Maam dogu la laaj ak am njiit lu baax. Waaye xale yi moom yëg nañ ko fi ndool. Xale yi jàng yëpp xam na ne njàng mi baaxul, fa mu leen jëmee baaxul.
Loolu sax de xanaa liñ ci mën a wax mooy barab bi ñu toog. Fi ne gis nga ko, bari na ay livre, macha Allah.
Fii ab kàggu la.
Waaw, kàggu daa nga yëpp fi ne wolof lañ ko bind.
Lépp wolof la.
Fi ne boo ñëwee fii da ngay dem ñu wax la Wolof bu njëkk gaak léegi laa dégg fii si ñaar leen Jóob nee na wolof maanaam suñ moom soxna suñ moom Adama.
xeltu ci wolof, xeltu mooy philosophie.
So maam Adama mu nee ne man daan làkk. Di la wax ne bi nga ko waxee information ci man.
Waaw, wér na. Kenn du ko weddi.
Loolu doy na waar.
Fu làkk yi bawoo?
Man kay man xawma ko wax dëgg Yàlla.
Ku njëkk a làkk ci kaw suuf?
Man de wolof damaa yaakaar ne ñun ñoo créé suñu bopp fii.
Mukk, wolof ak a yàgg, wolof a njëkk a yàgg français fuuf.
Ah.
Cheikh Anta Diop a nga koy wax, ñun ñoo jàngut, dawaluñu ay téere. Mais buñ jàngee suñu boor, Cheikh Anta nga koy wax. Wolof boo ko toppee moo gën a yàgg français, anglais, làkk yi ñuy naw yëpp wolof a leen gën a yàgg.
Xam naa daal jàpp naa ne
Parce que yàgg wolof da nga ko xool ci nos waxam ni mu bindoo, nos wax mooy grammaire ba. Da nga ko xool ci ak jàllar bi am, maam li ñuy wax conjugation na mu tëddee. Waaye boo xoolee wolof nos wax gi jàllar ba gi ni mu demee, da nga xam ne moo gën a yàgg fuuf làkk français ak anglais. Làkk yooyu ay làkk vulgaire la yooyu, ñi jàng mboor xam nañ ko. Làkk yooyu dafa am fu nu bawoo. Baatu français boo jël fi mu toll lu ëpp 50% dañ naa la fii ci grec la bawoo, ci latin la bawoo, fii la bawoo.
Ah, loolu day sëñ bi sunu technicien sax mi ñuy signalé léegi ñu di ci waxtu bariwut. Kën naa ci 5 minute lay tomb. Lay jeex, waaye nag kon loolu ñu tënkaat ci tuuti rek ci ne ci ma bëgg ñu gën fee taxaw daal mooy lu mel noonu suñ ko doon def tey naka lañ koy defee? Dañuy jékki-jékki rek daal di génne système bi fi nekk.
La ca jiitu mooy, xam nga lu ca jiitu? Mooy fexe ba sun làkk wi.
Est-ce que volonté politique bu ni mel dina am ci Sénégal?
Ko def mel noonu? Parce que gis nañ ay ñu bëgg a doon ñoo xam ne bëgg nañoo jiite réew mi taxaw wax ko publiquement.
Waaye nag nee ñu nag pouvoir dafa am ay réalité, ay réalité de.
Absolument.
Mais ngaa wax wax ba ñëw waa boo
mais dafa mbir mi dafa laaj ñeme dong la. Parce que ñun fii ñu toll nii, bàyyil xel na France tolloon na.
Ñun nag moom suñu bopp nag, sëñ bi.
Ah, dañoo war a moom suñu bopp.
Waaye nag maam problème loolu nag moo ñu yóbbi li ndax yow bu fekkente ne kii ñëw dafa ñëw.
Wax nga wax.
Bëgg laa jox financement ne léegi nii ngay fi nga koy dugal. Léegi est-ce que kon président bu ñëw fii bëgg a jël réew mi?
Wax ji yëpp wax nga ko, comme nee nga moomuñu suñu bopp, léegi kon dañoo war a xeex ngir moom suñu bopp.
Loolu nag
xeex bii ngay dégg ci réew mi looloo ko indi.
Loolu nag du ay 5 at ak ay 10 at yi de, loolu lu yàgg doon de.
Xeex bu yàgg la de.
Xeex bu yàgg doon.
Waaye nag buñ koy xeex mën naa gaaw. Parce que jamono yi dafa soppi. Jamono fi mu toll lu daan daw 20 at ca jamono yu njëkk ya, léegi day mën naa daw ci mennum at.
Sëñ Ibrahima de question Question bii de bëriwuma ko woon ci kii sax, waaye damaa bëggoon nga laal ci tuuti rek.
Li ko waral mooy xarala yu yees yi.
Muy naka nga gisee ndaw yi Afrique léegi?
Ndaw yi
Afrique bëgg na Afrique léegi seen ndaw yi.
Waaw.
Dafa mel ne daal Afrique gii ñu gis am na luy nelaw ci ñoom loo xam ne dafa mel ne yeeweeku na. Te daa mel ne daal niñ de ba ci tax tubaab bi commencé nañ ko xam. Ndax bu ñu demee ba ay africain taxaw di lakk alale tubaab, kii dañoo bëgg ñu génn fi. Te ñoom sax xam nañ ne am na seen dund ñi ñoo ko yor. Kon day mel ne daal africain yi Waaw, lu waral loolu?
Am na ngelaw lu bees. Waaw, léegi lu ko waral yeewu. Loolu xam nga li ko waral nag bokk na ci xarala yu yees yi.
Réseaux sociaux yi.
Réseaux sociaux yi. Parce que nit ñi léegi ñëpp a yeewu. Léegi ku bëgg a nelaw yaa nelaw. Mais yeewu moom yomb na. Gis nañ génn bi tamit bëri léegi. Sénégalais yi boo demee Canada ak Europe ak foo dem ña nga fa. Li gis yeneen réew yi niñ fonk seen mbatit, niñ fonk seenu làkk, nga ñëw fii gis sa réew ni mu doyadale làkkam, nga xam ne kon da nga xam ne yow li la tee dem mi ngi nii.
Te sëñ Ibrahima, gis nga sénégalais, damaa jiw waaye gis nga sénégalais daa mel ne dafa xaw dafa barkeel bu rek ko xool. Tey laa koy wax, am na ko ñuy wax xabilaam fële ca Italie gam nekk.
Xabilaam xam naa ko.
Taalal yi loxo rek. Fi mu ne nii mooy nekk ki ñu gën a suivre Ci TikTok.
ci TikTok.
140 000, 142 millions.
Déet, te ab
Xoolal bu dee ci wàllu football. Xoolal ku mel ne bu dee ci wàllum njàng. Xoolal ku mel ne Cheikh Anta Diop wala ka nekk États-Unis, ma fàtt professeur Basir Basir Diagne.
Basir Diagne.
Xam nga kooku xoolal. Mu mel ne kon Sénégal am nañ ay maanaam Ay kàngam yoo xam ne dafa mel ne daal système bi dafa am ñu ñu ngalaab danañu kiptee.
ay kàngam. Jeex na.
Te loolu moo ñu ngalaabale Afrique.
Moo ñu téye nax.
Doy na waar.
Moo tax ku fi xam dara fi mu toll doo ñu mën a jariñ. Cheikh Anta Diop suul lañ ko. Mboolem kàngam boo fi mas a xam dañ koy suul.
Xam naa Cheikh Anta Diop sax ni may def. Bëgg naa moom ñu defaat beneen waxtaan woo xam ne spécial ci moom lañ koy jëlee.
Moom la, waaw.
Ku mel ne Cheikh Anta Diop.
Ak téere bind.
ku mel ne Lumumba, maanaam bañkat yi nekkoon ci Afrique. Te amoon ay yéen ku mel ne Mamadou Dia.
Mamadou Dia.
Nga xam ne moom gis nga niñ ko waaye kon waxtu Bi dañ ko tënk ci waxtu.
Niñ ko salfaañee.
Te waxtu yi léegi mu jeex. Kon nekk sa kàddu yu mujj. Xanaa di wax ne ñi ngi doon tourné émission bi fii ci librairie Khidma. Yaakaar naa ñi topp Mouhalim Info yëpp xam nañ ko. Xam naa di ngeen mën a gis ci seeni contact.
Contact ak seen adresse ci baar boobu di daw ci suuf. Incha Allah rabbi, ngir képp ko xam ne yittewoo na ko, mi ngi fi si Darou Khoudoss, ci wetu pàkk ginaar yi. Bi ngeen ñëwee rek, lépp lu jëm ci téere boo xam ne Téere fi man téere fi gis sax dafa doy waar.
Téere wolof. Ah déet, moom kay.
Téere bu aar ndaw ñi.
Waaw, lépp a ngi fi.
Masaalikul Jinaan boo xam ne ci wolof.
Téere diine moom yëpp ci wolof am na fi.
Maanaam daal li yëpp day mel ni yëpp.
Góor gi Ousmane Gueye, nàmm xel, boo bëggee nàmm sama xel, nooy def ba nàmm ko?
Wolof ak Égypte gu njëkk ga.
Jeex na, mi ngi noonu. Boobu sëñ Saliou ko bind.
Doy na waar.
Waxtaani Serigne Touba, gis nga ko.
Daan ci ñëwaat.
Xalima ak leer.
Kaddu gu mujj gi lu muy doon?
Waaw, kaddu gu mujj gi moom dama koy jëmale ci njàngaan yi. Njàngaan yi nga wax mooy étudiants yi.
Ah, jàng.
Mboolem, waaw, mbooleem ñiy jàng ci réew mi. Ñooñu nanu xam ne système bii ñu leen tàbbal baaxut. Kon ñoom nañ génn xeex ngir système bi jóge fi, ndax système bii kat man jaar naa ci, sama morom jaar fi. Mu doon nii booy wax da ngay gis ne ay élèves yoo xam ne jàng nañ ba am bac, bac plus 2, bac plus 3, bac plus 4 ba noppi te liggéeyuñu. 100 élèves danañ génn. État lam ca mën a jël du mat 5 mbaa 10, ñi des ñëpp dañuy taxawal.
Loolu day na
Ndax système bi baaxut, ni ñuy jàngalee baaxut. Kon ñoom ci boobu dañoo war a xeex ngir système bi randu jóge fi. Ñu teg système boo xam ne jàng mi day baax, boo jàngee ba noppi mën a liggéey. Fi doon ñi nga xam ne jàng nañ ba noppi ci tubaab te liggéeyuñ, ñett nañ fuuf ñi nga xam ne dañuy jàng mën a am liggéey. Ñu néew a ciy jàng mën a liggéey. Kon système moom jëmewuñu fenn. Xel ndax nanguwut nit ki di dem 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 nee ba ñëw fee mu dem baaxut, mu ñëw ne la feekat baaxut, nga ne damay dem. Te moo dal suñu jàngaan yi.
Doy na waar.
Kon nañ taxaw fexe système moom dafay war a jóge.
Macha Allah.
Foog ñu lalaat système boo xam ne bu bees tàq lay doon, te loolu xeexa ko fiy jële.
Jërëjëf, mu nekkoon Sëriñ Abdourahim Lay Saa Wolof. Yaakaar naa yéen ñu bari xam ngeen ko, di ko xam ne itam jàpp nañ ne daal moom ñu ku ñu ndaw ñu bari di bàyyi xel la, ndax daal mën naa xam ne révolutionnaire la, ndax itam ndox dëgg Yàlla ci wàllum jàng, ku ne xam ne gis na jàng na français, jàng alxuraan, waaye gis nga ko fi mu jaar, bu la dee wax ak nettiram da nga xam ne kii am na lu mu yëg, te ñu mel ne ñoom nag la Sénégal soxla ngir jëm ca kanam. Kon nag Mouhalim TV, lii entretien loolu bu ñu seqoon ak moom, daañu demaat dalal yeneen i kàngam yoo xam ne dañuy waxtaan ak ñoom, lépp rek ngir gën a yee ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci seen Mouhalim TV. Comme ni nga ko waxee, di sant techniciens yi, Serigne Malick Ndiaye mi nekkoon ci caméra bi ak Serigne Makhtar ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi àndoon ak ñun. Ñu ngi woon fii ci Liberté Xidma, comme ni nga ko waxee, di sant Serigne Aliou Diop mi nga xam ne moo ñu dalal, bokk ci membre Mouhalim Info, ak itam Sëñ Bangar, waaw, sëñ Bangar.
Sëñ Bangar ku jàmbaar. Di liggéey liggéey bu ama am solo.
Bangar mooy lan?
Bangar mooy dayoog baax. Baax baax du ko weesu.
Kon sëñ Bangar, incha Allah rabbi, dégg ngeen kon Bangar Diop, sëñ Aliou, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sëñ Mbacke Gadiaga ñoo àndoon, moom tamit bokk ci moo yor mooy trésorier Mouhalim Info. Waaye dem suñu mbokk mu baax mi nga xam ne mooy ñëwee fi laa ko fekk, man tamit kontaan, sëñ Basirou. Kon Mouhalim TV ñi leen jox dig daje fii ak i fan ci beneen kàngam boo xam ne daañu ko dalal fii ci kan entretien ngir waxtaan ak moom lu ñeel dundinu réew mi. Jërë ngeen jëf.
Mouhalim Info di groupe information générale internationale, ba tax mboolem xew-xew buy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew, mën ngeen ko fekk ci sunu chaîne YouTube bii di Mouhalim Info. Doxantul ci YouTube bi nga tàppe Mouhalim Info. Bul fàtte nag abonné, bés cloche bi ci sa loxo ndeyjoor. Lii mooy waral dara dootu la raw ci liy xew ci biir réew mi ak ca bitim réew.